Nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.
Wax na ko Sëñ Tuubaa, mës a denc dara, mës a soxla dara. Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ba mu joxee jëmmam la noppee moom dara si boppam. Sëñ Blaat wax na ko ku jaay lëf jaakaar ñu génn sa loxo. Sëñ Tuubaa ba mu Cheikh Ibra Fall ba mu joxee boppam moomatu dara. Sëñ Cheikh Jëmb nag dëggal na waxi Cheikh Ibra Fall joojee, ba mu joxee boppam Sëñ Tuubaa la sàkkatu dara lu muy moom. Lu mu mas a am rek jox na ko Sëñ Tuubaa. Lantinoor la woon rek. Lu Sëñ Tuubaa mas a digleet, sëñ Cheikh Fall Jëmb defe na ko na ko Sëñ Tuubaa bëgg wala nu ko raw. Ba ngërëm yi mu làq, kenn ku ne mat nga si seere. Boo yàggee si jataay yi da nga si mati seere ba tàyyi. Barki dem ba si mujj addee ji mu mujj a jox Sëriñ Muntaxa, da ko koo jox si tisbaar, si tàkkusaan Yàlla ñëw akub dogalam. Kon loolu firnde la si ne liggéeyaa ko nu Sëñ Tuubaa la mu doon liggéey Sëñ Tuubaa si toolu Cheikh Ibra Fall bii, Sëñ Tuubaa nangul na ko, Cheikh Ibra Fall nangul na ko, te loola ànd na ko mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu koy ñaanal Fall, Yàlla suñ borom yokk ay leeram, Yàlla suñ borom takk taasu si barkeem, Yàlla suñ borom yége ko si maqaamay wajuram ya ak magam ñu baax yam fa fekk yëpp. Nganam gii Yàlla na doon njëggalu mboolem ku jiitu ji barsax ak ku ko fa mën a fekk seddu na. Te am nañ si njort ndax Sëriñ Muntaxa moo waxal boppam ne taalibeem bii de lépp moo ko koy defalal boppam. Kon nag sëriñ bi nangul na ko ak taalibeem, te loolu rek la doon sàkk. Waaye liggéey bi ànd na ko mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall ak mboolem njabootuk Sëñ Touba. Tey bis bii tey, ku bokk ci Cheikh Ibra Fall teew nga fi, ku bokk kër Sëñ Touba teew nga fi. Du yaari kër sax, genn rek la, da di waxin la rek, waaye ñëpp teew nañ fi di ndokkee, di siyaare si jëmm ji magam ji fi jóge, muy Sëriñ Amdi Fall mii nekk si biir. Tey jii Yàlla dogal mu toog jataay maam Cheikh Ibrahima Fall, di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall, di doomi Sëriñ Modou Fall Mbenda. Sëriñ Modou Mbenda di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, àndoon nag Cheikh Ibra Fall, mu yaral ko boppam, jàngalal ko boppam, teetee ko, tarbiye ko, tarxiya ko, ba Yàlla dogal mu làqu, bàyyee ko ak magam ju baax ja di taawam di Serigne Cheikh Fall mu Sëriñ Modou Mbenda. Mu ànd ak moom liggéey boobu yi, ñu ànd ko, mu déggal ko lool, fonk ko lool, bëgg ko lool, ànd ak moom liggéey bi ba noppi koo gis 1986 mu topp kap toppoon sa moom di Sëñ Talla, Sëñ Talla Modou Mbenda, ànd ak moom liggéey bi, doon sa jàmbaar joo xam ne ji kenn sutu ko si, kenn mënu ko si. Ba Sëñ Talla làqu, Yàlla dogal mu toog jataayub Serigne Modou Mbenda 1996 ba tey jii. Waaye yóbbu liggéey bi foo xam ne fii fa ko ñooñee bàyyi woon, jëlee na ko fi yóbbu ko fa sore sore, foo xam ne ku ñëw si kër gi, ku ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall, di nga mën a seere loolu si Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Mu doon jàmbaar joo xam ne jàmbaar ju lewet ju baax, jàmbaar ju gëm maamam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar ju gëm baayam Sëñ Modou Mbenda te bëgg ko te sopp ko, ak bëggam lépp Serigne Modou Fall Mbenda la. Da koy wax saa su ne, lii mu nekk nag dafa topp li daloon Sëñ Cheikh Jëmb rek moo ko dal. Li daloon Serigne Cheikh Jëmb lii rek ko dal. Dafa toppe rek ba mu agsi si moom, nga xam ne mënta ñàkk, waaye bu sañoon day toppe rek. Waaye nag Yàlla sunu borom mi yorob dogalam moo dogal ni tey jii yan bi egsi na si moom, kon dina ko yenu, te ki ko yenu dana ko tiiñal. Ndax Cheikh Ibra Fall day, Cheikh Ibra Fall day mooy tànn ñi koy toogal. Cheikh Ibra Fall mooy tànn ñi koy toogal ab jotaay. Kon tey jii Cheikh Ibra Fall tànn na ko mu toogal ko ab jotaay. Kon ñuy ñaan Yàlla sunu borom, njaboot gii mu jiite mooy njabootug maam Cheikh Ibra Fall, liggéey bii mu jiite muy liggéey sëñ Bamba bi, ndax sëñ Touba lépp lu mu ndigal lu mu joxe rek Cheikh Ibra si jiitu. Liggéey bi Yàlla ko suñ borom kattanal, Yàlla ko suñ borom wéral ba mu yóbbu ko foo xam ne fii kawe na njort ku Yàlla bind si àdduna. Ñu ngi koy ñaan di ko dogal. Loolu la Yàlla dogal si moom. Wajuram ma toogul jataayub Cheikh Ibra, dafa toppee woon rek ba 1955 mu jóge fi. Boobu sëñ Abdoulaye Fall Ndar fi ne, ñu wéy di njabootam gi wéy di toppe rek ba tey jii ñu doon jëwriñ. Njabootu Cheikh rek gépp nag nangul ko, topp si gannaawam. Mbooleem Cheikh bu amoon ndigal di topp Cheikh Ibrahima Fall, ñëw nga fii jaayanteeg Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, wala boo egsee kutit yaa ngi si aw yoon. Mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall def nañ génn buum ñëw fii jaayanteeg Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, nara ànd ak moom liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall bi. Kon nag li des mooy ñaanal ko rek mu yàgg fi te wér. Yan bi Yàlla na woyof toy, yan bi Yàlla na woyof toy te dina woyof, ndax ki ko yan dana ko téeñal, te ñi mu àndal danañ ko si jàppale, danañ ko si gunge.
Sëriñ Abdourahmane Mbacké léegi la fi yónnee ndaw, dafa wax ne boole naa sama jëmm ak jëmmi Sëriñ Amdi Fall, jébbal ko sëñ Muntaxa, te liggéey Cheikh Fall bii danaa ko si gunge, danaa si ànd ak moom, te dana si am ndam. Loola tegtal la. Kenn ku ne xam na ni Sëriñ Amdi Daaru Xuddoos la doon siyaare, ñu bari xam nañ loola. Sa Sëriñ Modou Mbenda la déparé woon. Sëñ Modou Mbenda ak sëñ Moussa Fall ñoo yóbbu woon ñenn si njaboot gi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Barki démb bi lii xew-xew bi amee, Sëriñ Abdourahmane Mbacké miy jëwriñu sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo woo Sëriñ Modou Mountakha Mbacké, xamal ko ne ko sama taalibe bii de ma àndaloon di liggéey, muy jëwriñu Sëriñ Modou Mbenda. Tey jii liggéey bi dem na ba mu sol dallu maam Cheikh Ibrahima Fall, te jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñu Sëriñ Touba rek ko attan, mooy topp moom lay liggéeyal, moom mooy topp ci ginnaaw. Mu ne ko boole naa sama jëmm ak jëmmam, jébbal la ko yow sëñ Mountakha, noo ànd liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima si yow. Daal di woo Sëriñ Amdi Fall ne ko Sëriñ Amdi, sa taalibe de nangu naa ko, gërëm naa la, sant naa la. Bis ni tey day soppil naa la sa ndigal, nga dem ñu ànd maak yow ñu liggéeyali Sëriñ Mountakha ci toolu sëñ Touba. Sëriñ bi nangul ko ko, Sëriñ Mountakha nangul ko, yebal nu dem ba Sëriñ Mountakha, mu wax ko ko, mu nangul ko ko. Kon loolu ndimbal la, tawfeex la. Ku si amoon am lënt, mbir mi noonu rek la dem. Daaru Xuddoos, sëñ Cheikh Modou Mbenda fa jiitu baayam, sëñ Modou Moustapha Fall moo leen joxe woon. Loolu taarix la, histoire bu yàgg la. Waaye lem solo daal mooy ñi ngi sant mboolem ñi fi teew, nga xam ne seenu bëgg maam Cheikh Rafal rek ay seenu bëgg, bëgg Cheikh Rafal rek. Taalibe yi, seex si, góor ñi, jigéen ñi, wëllëre yi, xarit yi, bokk yi, këri diine yi, autorité yi, fenn fu ne nit bàyyi koo na fa ñëw di siyaare si sëriñ bi ak di ko ñaanal ak di ko jaale si mbagam ji ni mbokkam mu baax mi nga xam ne moo fi jóge. Ñu ñaan Yàlla képp ku fi ñëw, tànk ñëw ak dellu, Yàlla ko suñ borom def njëggal ak yiw. Aajo ju fi waay indi, Yàlla ko suñ borom saafara. Lépp li nu jaaxal si jamono ji, bokk na si mbas mi, bokk na si wéradi yi, Yàlla suñ borom teqale nag moom ba faw. Barkeb Sëriñ Amdi Fall muy jëwriñu Sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne ma nga sa àjjana di daagu moom njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall gam fa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp si turu sëriñ bi. Xam naa ni dañ koy gàttal foofu. Sëriñ bi nag mi ngi si biir, danoo toll si may ko tuuti rek mu am ak dal tuuti, waaye dana ubbiwaat léegi. Mbooloo bi ñuy jokk ak ñuy siyaare ñoom it ñëw daal di wéyal seenub liggéey. Kon nañu njaboot gépp dimbali rek, su ko defee ñu am ak dal tuuti rek, sëriñ bi bu ubbee rek, su ko defee ñëpp mën a ñëw àggale seen yéene. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site.